Gars yi, revenons aux choses sérieuses. Coow li muy bëri bëri yëpp, yu bëree ngi xew ci biir réew mi te gars yi waxuñ ko. C'est-à-dire boo toppee yenn gars yeeg yenn mbir, dañ lay yóbbu ci mbaal ba nga xam te ne yu bari mi ngi am ci réew mi yu am solo, doo ci communiquer ndax da ngay topp maanaam wax yi nekk di leeral fii, di expliquer. Donc am na yu am solo yu am ci réew mi. Muy benn, damay ci indil ñett. Muy benn, Woodside. Woodside mooy entreprise australienne bi nga xamante ni moom mooy exploiter pétrole bi nekk Sangomar. Waa Woodside, depuis juin, fisc bi Sénégal dañ leen a yóbbante, da leen yónnee redressement fiscal bu 41 milliards. 41 milliards. Waa Woodside nag, affaire bi neexu leen, d'accorduñ ci ba ñu yóbbu affaire bi tribunal. Maanaam instant yi waa fisc bi ñi ngi def liggéey bu rëy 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 rëy, parce que gars yi dañoo yaakaaroon dañuy bëree bëri entreprise étrangère yu bëri nekk Sénégal, gars yi bëri daawuñ fay fisc, respecté wuñ ko woon, parce que ñi fi nekkoon am na ñoo xam ne ay pot de vin lañ leen daan jox, dañ leen daan jox xaalis liquide, neexale leen ko. ICS da ko daan def, danaan le palais a besoin d'argent. ICS da ko daan def. Waaye ji nga xamante ni fan yee jàpp nañ ko te mu yoroon Sénégal bet nga am, jàpp nañ ko ci biñ koy déglu, moom ci boppam moo wax ni am na benn somme bu mu daan joxe chaque mois, da ko daan yóbbu LONASE, benn somme boo xam te ni da ko daan verser LONASE chaque mois. Donc moom, est-ce que jàppul woon ni xaalis boobu muy joxe jàppee ko woon impôt? Donc loolu dina leer ci kanam, mais loolu lu am la. Donc ñoom waa Woodside, à impôt yóbbant nañ ne redressement fiscal de 41 milliards. Ñoom nag d'accorduñ ci, ba su ma juumul instant bi sax seen ay compte dañ ko saisir. Donc loolu jàpp naa ni man sax buntu la pour que ñu mën a renégocier waat les contrats, parce que président Diomaye wax na ko, nee na Mali bii nii dafa renégocier ay contrats am. Donc pourquoi pas Sénégal? Et on va renégocier le contrat yi nga xam te ni dañ ko signé ak yenn entreprise étrangère ci suñu ressources naturelles yi. Donc ñu xamee ko noonu, Woodside nga xam te ni mooy exploiter pétrole bi nekk Sangomar, da leen yóbbante redressement fiscal depuis juin, donc de 41 milliards. Ñoom d'accorduñ ci, ba instant bi ñi ngi ak tribunal, ñoom ak waa impôt. Donc instant bi nag impôt, ñu ni impôt li ñu recouvrir ci xaalis instant bi nii ëpp na des mille et quelques milliards yoo xam te ne dajalee gum nañ ko, te ñoom jàpp nañ ni bu ñu génnee ci août bii nii, bu ñu ko génnee dina romb 100 000 yoon loo xam te ni mosuñu koo dajale à l'espace de 3 mois ci impôt. Gars yi ñi ngi rëq seen digg, ñi ngi fay bu baax. Am na ñuy tappale, am na ñuy jéem a daw, mais gars yi ñi ngi joxe. Deuxièmement, vous vous rappelez de Ngor. Ngor amoon na xeex bu métti bu fa doon am ba am ay Sénégalais yu fa rey, ba nguuru Macky Sall rey fa ay xale. Ngor ci benn terrain boo xam te ni ay gendarmerie lañ ko joxoon ba, mais am na maire beeg notable yi demoon nañ ba Macky Sall recevoir leen ni dina xool nu mu ciy demee ak yu demee noonu, lépp du ko daan politiquer. Mais xeex bu métti waa Ngor, on se rappelle très bien, dañ daan xëy suba di xeex policier ba ay xaaju guddi, on se rappelle de ça. Donc terrain boobu noonu, gouvernement président Diomaye Faye récupéré waat na ko, delloo ko waa Ngor. Récupéré na terrain ba, delloo ko waa Ngor. Mais information gisuma presse bi wala gars yi wax tamit lu am solo, te loolu ay bakkan dañ cee rot, ay bakkan dañoo rot ci xeex boobu noonu. Mais ba léegi nii boo gisee suñu télé ak suñu journaux yi, ñi ngi ci ay futilité, ay wax yu ñàkk fayda, bàyyi mbir mu am solo noonu noonu noonu. Am keneen ku ñuy wax kii ni nga ko sax, le ministre Birame Souleye. Ministre Birame Souleye moo nekkoon maire la woon. Gars yi wax nañ fi affaire cumul, gars yi coono nañ fi coow yu bëri, yaakaar ni poste maire bi da ko jëloon comme privilège, comme noosukaay. Non, nekk tey Birame Souleye ba mu nekkee maire ba léegi, poste maire am boobu, salaire ba mu fa doon jot musu koo laal. Étudiants yu Thiès Nord yi la ko daan jox, yi nga xam te ni ñoo nekk à Dakar. Étudiant Thiès Nord yi la daan jox salaire am boobu, musu koo laal depuis ba mu nekkee maire ba muy arrêté. Étudiants yi seen bopp ñoo def communiqué di ko remercier ci loolu nga xam te ni jàppale yi mu leen daan jàppale depuis bi mu nekkee maire ba bi muy wàcc. Donc loolu muy lu leer. Donc cela veut dire que Birame Souleye, dañu daan wax naan jàpp ni nguuru wala noos wala bëgg détail yooyu noonu moo taxoon mu téye poste maire bi bañ koo bàyyi, nekkate du loolu, ndaxte alal liñ ko doon fay musu ko laal, te Sénégalais yi musuñ ko yëg, musu ko wax. Am na ñoo xam ne bu doon ñoom la, Sénégal gépp nañ ko yëg, mais musu ko wax. Ñi mu ko doon dimbalee nag, ñi mu ko doon defal, ñoo defal seen bopp seen communiqué di remercier bi ñu amee, bi mu amee remplaçant, ñu koy remercier ci geste yooyu mu daan def, seen salaire bi mu daan jël di leen ko jox ñoom étudiants Thiès yooyu noonu. Donc loolu mooy information yoo xam te ni il faut Sénégalais yi xam ko, bàyyi rek di topp mumbaay bi nii, te yu am solo mi ngi xew ci biir te nit ñi Sénégalais yi.
Asalaamaaleykum sama gars yi, maa ngi leen di ziare bu baax a baax a baax a baax, di leen bëggee, di leen jox seen wàccuwaay comme ni ma koy faral di defee. Di leen wax ngeen di abonné ak di like vidéo yi, di leen like sama gars yi, di leen like, da ngeen koy fàtte xanaa.
Di leen wax ne maa ngi ànd ak Sëriñ Moustapha Mbacke di sëtu Sëriñ Abdou Lahad Mbacke, di ñaankat boobu nga xam ne lépp lu jëm ci wàllu ngóor rek Yàlla da ko see may tawfeex bu baax a baax a baax. Ku si am jafe-jafe da ngay daal di jokkoo ak moom si numéro boobu, mais day ñaan tamit day li si xar. Gis ngeen Sénégal de fi mu toll nii, maanaam su may xool lii dama naan ñun ana suñu ay journaliste quoi, ana ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo waroon a jox askan bi information, ñoom ñoo war a xamal askan bi li nga xam ne moo nekk di xew ci seen réew. Ana ñu, maanaam ñooñu lan mooy seen liggéey tey? Tey bu ñu demee ba ñi nekk ci TikTok bi ak YouTube bi ñoom ñooy fësal xeetu information yu mel nii, ana journaliste yi? Ñoom daal lan la ñuy xaar? Ay débat, maanaam ay polémique, ay faits divers. Premier ministre wax na lii, kii tontu na ko lii, xuloo bi am na fii, tribunal bi jàppal bàyyil. Ñoom loolu lañ fi nekkee, ñoom journaliste yi nga xam ne ñoom ñoo ñu waroon a xamal lii nii nga xam ne moom laa leen dégtal nii. Muy lu ruslu, ah, loo xam ne képp kuy sénégalais da nga ci war a am gàcce. Mooy dëkk ci réew ñu ne la réew mi am na ay centaine de télé, am na ay centaine de rajo ak ay journal, te information yu am njariñ yi dëgg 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 duñ la ko wax. Xool leen liggéey bu rëy bi nga xam ne état bu Sénégal mu ngi nekk di ko liggéey, liggéey bu ama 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 am solo, te duñ leen dégg mukk ñu wax ci lu mel noonu. Pour lan? Li ngeen di xaar ci état bi daal mooy ñu def loo xam ne jàpp ngeen ne du lu baax, te bañ fi toogee ba léegi ci lu baax képp lañ nekk, mais yéen ci jàpp ngeen ne du lu baax ngeen gaaw bind. Boo leen gisul loo leen wax ngeen sos. Lii rek ngeen nekkee depuis nguuru président Diomaye Faye gi taxaw ba léegi, ci lii ngeen nekk. Wax leen li muy liggéey, wax leen sénégalais yi liy xew, wax leen sénégalais yi ne leen ñi nga xamante ni ñoom ñoo doon naan suñu deret, di lekk suñu xaalis, di am alal ci suñu kaw te duñu fay impôt. Actuellement nii nguur gi ngi leen di teg ay conc bu baax a baax a baax a baax, ñuy fay di génnee xaalis bi. Xool leen li nga xam ne moo xew barki démb, nguur gu jël engrais, jël ay milliards def ci pour baykat bi mën a bay, askan bi mën a dund. Ay groupe nit sàcc ko, yàpp ko ci ay camion di ko yóbbu ay Guinée fu ma la mënta wax. Seetal loolu, te loolu déggoo benn journal mu wax si lan moo tax loolu. Te jàpp gi ñu leen jàpp dafa war a siiw, ndaxte leer na la ni ñooñu lañ jàpp, mais am na ñu rëcc. Ñooñu ñoom ñoo feeñ, ñoom ñoo sàcc ay engrais def ko ci ay camion bëgg koo génnee réew mi, ñu jàpp leen, mais am na ñu rëcc. Est-ce que xam ngeen loolu? Mais loolu noonu doo leen ko wax, ñu xam ne am na ñoo xam ne ñu ngi jéem a saboter liggéey nguur gi. Te man damaa gëm ne ñii di def li dafa am ñu nekk seen ginnaaw. Ñii ñëm am fitu jël engrais boo xam ne état bu Sénégal moo ko jënd pour jox ko baykat yi, nga yeb ko ci ay camion ba mu seet ba mu fees ay toni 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 ton, fas yéene génn ak moom réew mi. Loolu dafa am ñu nekk ci ginnaaw, ñen ñoo leen may fit boobu. Doo leen ne ma nit moom nit simple am na fitu jàkkaarloog état ci façon bu jàkkaarloo, façon jàkkaarloo bu mel noonu quoi. Lii am na ñu nekk ci ginnaaw, liñ ci jublu du lenn lu dul bu nawet bi jeexee ñu ne voilà ana résultat yi, parce que sàcc ngeen engrais bi. Loolu ngeen ci jublu mooy yàq liggéey bi nga xam ne moom la état bi doon liggéey. Lii nag dafa war a interpeller état bi ci ñu xoolaat suñu ay frontières, parce que tamit dugg bi ak génn bi dafay yomb trop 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 trop. Président Bassirou Diomaye Faye, loo leen mën a taxaw ci suñu frontières yi, dugg bee génn bi dafa yomb. Il faut que ngeen renforcer waat suñu frontières yi, ngeen yokkaat mesures yi bu baax a baax a baax. Képp ku fiy dugg, moo xam da ngaa jaar ci suuf, da ngaa jaar ci ndox wala da ngaa jaar ci avion, balaa nga fi dugg da nga fay war a dugg ci lu leer naññi. Ñi fi xas dugg ba pare te juddoowuñ ci réew mi te fas yéene fee toog di fi liggéey, dañoo war a am ay carte de séjour. Carte yooyu nga xamante ne ni mooy tax ñu mën a participer ci réew mi ni muy doxee, mooy tax ñu mën leen a identifier, xam ne fii lañ bokk, fii lañ judee, fii lañ yaroo. Carte yi nga xam ne mooy tax bu ñu génnee réew mi, ñun askanu Sénégal, ñun état bu Sénégal xam ne kii nii dëkk bërëb sàngam, juddoo fa, génn na réew mi, jour tel dina dellusiwaat. Mais am réew dañ koy organiser. Xëy na nag loolu mu ngi ci suñu kanam, incha Allah rabi, avec le temps dina ñëw. Mais nag dafa am ay affaires yoo xam ne yu urgent la, da ngeen ci war a taxaw nu mu gën a gaawee. Fexe leen suñu frontières yi ngeen renforcer ko bu baax a baax a baax. Dugg bi ak génn bi yomb na. Fexe leen ñi ci réew mi ñu mën leen a identifier, Mooy ñu am ay carte séjour, kenn ku nekk ñu mën a xam yow yaay kan, foo jóge ak foo jëm, loo fiy ut ak lu la tax a jug, kañ nga ñëw, kañ nga fas yéenee dellu. Maanaam faw ñu organiser waat. Voilà, te yéen journalistes yi ngeen di wax li réew mi di dund, ngeen di wax maanaam jéego yi nga xam ne état bi mu ngi koy teg, mais yu mel nii doo leen ci dégg mukk. Moo tax boo toogee di leen xaar doo jot ci information boobu. Mais nag ñun alhamdulilah, ñun ñu ngi fi quoi. Lépp lu ñu gis loo xamante ne nii lu askan bi war a yëgle, ñun dinañ ko yëgle ci suñu yëglewukaay. Xeebuñu ñi ñuy seetaan, même bu dee 10 la wala 15, xeebuñu leen. Te alhamdulilah ñu ngi sant Yàlla. Ñi suivre vidéo bi macha allah du ñu raté benn vidéo. Kon nag bu soobee Yàlla ñun lu ñu war a xam wala lu ñu xam te war koo xamle dinañ ko jàllale fii ba ñëpp jot si. Comme yéen journalistes yi lu bon ak lu ñaaw ngeen di xaar pour fësal ko, gars yi xëy suba toog ci garan place di ci débat. Ñun luñ gis lu baax dinañ ko fësal, te ngeen di toog di ci débat ba ñeneen ñi ko yëgul yëg ko. Te ngeen di partager vidéo yu mel nii dañu ko war di partager, ñu xam ne gars yi ñu ngi liggéey. Ah kay, jaa ngeen jëf.
Te nga jox hélas ngir Yàlla, joxal hélas ngir Yàlla. Hélas, hélas, su ma waxee jox ko, bu la joxu dee jooy, dimbali ma nga jël.
Wa sallallahu taala ala sayyidina.
Secret Cheikh Sidil Muxtaar, ñaan Yàlla Cheikh Sidil Muxtaar Ibnu Cheikh Mouhamadou Lamine. Ñu ngi toog ak sëtam Cheikh Abdoul Aziz Mbacké, borom fas nga xam ne da ko donnee ci ay maamam, di fas gu baax ci néew kattan ak ngóora. Cheikh Abdoul Aziz, ana fa sunu fas gi?
Waaw, bisimilah sëñ buur. Waaw, fas gii de day fas goo xam ne dañ koo jëlee woon sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar. Dafa amoon genn góor gu ñëwoon ca Mbàkke Kajoor doon ko jàmbat ci dawatu néew kàttan. Fas la goo xam ne nag dafa bokkoon ci kàggu yi sëñ Baara yoo xam dafa jóge woon ci sirul masoon. Waaye giñ naa ci Yàlla, képp koo xam ne nga am jafe-jafe néew kàttan, moo xam ne ngay sëy di gaaw di yegg mbaa sàkkat delluwaat, waxtu woo ko takkee takk léegi gis léegi rek. Ndax fas gi nag leen rek a koy toj mooy toog ci gën. Waaye képp ko am jafe-jafe néew kàttan, waxtu woo takkee fas gi da nga tàqali ko loolu ba faw, ndax day gàllaaj goo xam ne gàllaaj gu yéeme, ndax gàllaaju jat la. Comme mu ne la biirun baarun sax saqin mujj bu xaaf jana fa jana fa. Xeeti baat yooyu, ndax gàllaaju fas day gàllaaj goo xam da ngay takk léegi gis léegi. Ndax ñaareel ba sax dañuy wax ni nit bu ko takkee tëw a yegg di ànd ak soxnaam, waxtu wu demee ba tëw a yegg sax dañ koy sart mu tekki ngir mën a yegg. Fas gi nag ak moo xaatim bee ànd. Waaye mboolem koo xam ne am nga jafe-jafe néew kàttan ak at yoo mën a am rek, waxtu woo ko takkee da nga tàqali ko néew kàttan ba faw. Day fas goo xam nag sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar moo ñu ko joxoon.
Muy lu waay donnu def lay ruus. Cheikh Sidi Muxtaar, juróom-ñaareelu xalifa Cheikhul Khadim, jàmbaar ja, ñaankat Yàlla bi. Kon yow mee seetaan, wooteel ci numéro bi, commandé ci fas gi, ak fu mën a nekk ci àdduna dana la fa fekk ngir faj say aajo ci néew kàttan ci biir néegu sëy.
Am Sidi Lamin Baara moo sañ a fab tampamub.
Waaw, di leen wax ne nag maa ngi ànd ak Serigne Abdou Aziz Mbacke, di ñaankat boobu nga xam ne macha allah lépp lu jëm ci wàllu ngóora Yàlla may na ko ci tawfeex boo xam ne ku ci am jafe-jafe rek boo jokkoo ak Serigne Abdou Aziz bu soobee Yàlla sa aajo dina faju. Numéro téléphone bi moo nekk noonu ci suuf, mais tamit day ñaan, day listixaar. Kon nag jokkoo leen ak Serigne Abdou Aziz.